Waaw, mbokk yi seetaan seen télévision TH TV, maa ngi leen nuyu baax di leen ziar. Tey nag ñu nekk ak suñu benn mbokk taalibe boo xam ne dafa màggal si woon ci Porokhane gi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Di lay ziar bu baax ci màggal gi, dina laaj lan naka nga dundee màggal gi ak.
Waaw, dëgg la, xanaa am ci rek ko kontante, am ci mbégte, am ci feddale kóllëre bi nga xamante ne suñ maam ju baax ja, Maam Jaara Buso, yaa ngi dégg, waajuru Cheikh Ahmad Bamba mi nga xamante ne wax dëgg Yàlla ku ne xam ne Yàlla jox na ko karaama goo xamante ne ci réew mi, ku ne xam ne ci réew mi, yaa ngi dégg, dégg nga ko. Fa tabarakallahu, ñun nag Yàlla moo def murit moom, wax dëgg Yàlla, képp ku munti doon, ngay tijaan bi, ngay laayen bi, ak lu munti doon rek, yaakaar naa ne bu waa kër Cheikh Ahmad Bamba xewlee war ngaa mën a ñëw taxaw. Man mi di wax ak yow du ma murit, mais am naa ci kóllëre goo xam ne am naa ci mbégte boo xamante ne chaque jour damay lii ay xasidaam, mu nekk loo xam ne lu yéemu la trop, ndax ñoom ñëpp ñu let seen xalima, yaakaar naa jëmale ko ci sang bu tedd ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Nan nga dundee màggal geeg tàngoor weeg poussière beeg yi ñuy wax, tawat yi ñuy wax, ay coronavirus ak xeet yu mel noonu?
Waaw, fa tabarakallahu, comme ni ñu koy waxee rek, xanaa kay màggal gi ànd cee kontaan rek sëñ bi, ndax màggal bu mel ni mën nañu wax ne ma mennum jigéen, benn jigéen rek moo ko am ci kaw suuf, mennum benn jigéen rek moo ko am ci kaw suuf, muy Soxna Jaara Buso. Moom la ko Yàlla jagleel, mu liggéeyal borom liggéey boo xamante ne fa tabarakallahu mu waral mu fay ko jëfin bii nii ak liggéeyal borom këram Momar Anta Saly. Xanaa kay di ñaan Yàlla, Yàlla yokk.
Da ngay ñëw ci bis bi tiitoo, ndax yi ñuy wax ne tawat ji dafa dugg ci réew mi, lu mel ne coronavirus nga ak poussière beeg ak tàngoor dëkk bi ni mu toll jamono ji ak manque ndox mi, da ngay ñëw, ndax loolu yow bàyyi nga ci xel wala?
Waaw, nit moom wax dëgg Yàlla ma yoonu yoon boo xam ne yoonu lislaam la nga jëm ci, rawatina yoonu Cheikh Ahmad Bamba, yaakaar naa ne ko doomu aadama bu nekk war a mën am liggéey tiit, rawatina nga ñëw fi nga xamante ne mooy dëkk bu tedd bi di Porokhane. Kon mën naa wax ne fa tabarakallahu képp ku fi ñëw te lu baax tax laa jóg, lu rafet taxu laa jóg, nga ñëw ziare sang bu tedd bi nga xam ne moo fi tëdd muy Maam Jaara Buso, fa tabarakallahu mën naa wax ne doo fi am benn jafe-jafe ci kàttanu borom bi. Xanaa kay di ñaan Yàlla suñu borom rek mboolem li fa indi ci jaaxle, ci loo xamante ne fa tabara ay jaaxle la, ci ay mbégte, Yàlla fajal la ko, aaral la seen bopp, aar mboolem taalibe yi, aar mboolem ku fi mënti ñëw ci àddina bi rek am yaakaar ne boo tàllal sa loxo ci radu bu sedd, radu bu tell bi nii, Yàlla defar la ko, Yàlla na ko Yàlla def. Feebar bi nag, nit ñaa ngi koy wax, ñu ngi koy laam-laamee, waaye fa nañ am bu yeboo ñu doylu, ndax ñun Sénégal Yàlla defal nañu loo xamante ne rawatina Kaolack nangaan, ndax ku ne xam na ne boo nee Kaolack borom xam-xam yi bëri nañ fi, borom xam-xam yi bëri nañ fi trop. Ñoom daf ñoo téye téye goo xamante ne ñun Kaolack bu ñu yeboo ñu sant Yàlla, ndax lépp luy xew rek mën nañu wax ne Kaolack du ci bokk. Kon bu ñëwee ñu sant suñu borom tabaaraka, ndax am nañ loolu, nitu daara yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi, yaa ngi dégg, heure bu ñu xëy ñu ngi wàccee ay kaamin di jàng alquran yi karim, te Yàlla xam na ne ku alquran képp ku ko soxoo rek Yàlla may li nga bëgg, rawatina yoonu murid nga xam ne bëgg nañ ko, taxaw nañ ci, am nañ ci mbégte bu baax a baax a baax. Xanaa kay di wax mbokk askan bi, mbokki téléspectateurs yi, di leen wax ne Yàlla na Yàlla defal jàmm, may leen guddi ak wér-gu-yaram. Nuyu nag mbooleem ku ma dalal, nuyu sama waay ji nga xamante ne wa tabarakallah sama waay la. Man nag ba may ñëw dama am benn jafe-jafe, ndax damaa ñëw bu ci yoon bi far Yàlla ma def benn soog xaw a daanu si suuf, waaye nag am naa.